Ci wetam yiir ko, noon yi tàmbali ko fakkastal. Daanaka noon yi ko jàppoon ba tey bàyyeeguñu ko, ngi tàmbalee commencé teel a opposé wu di wax ay wax yu ñaaw.
Waaw, xam nga maanaam mbir mi ni mu amee daf leen a bett. Maanaam nit day jëfaru léeg-léeg, maanaam nit am loo xam ne daf koy bett lool, mu daal di jëfaru nag ndeysaan. Maanaam buy wax wala la koy wax loo sax moom du ko tey, ndax dafay diis. Waaye ak a oyof si suñu borom, maanaam ak a woyof si suñu borom, te jàpp naa ak a woyof si Ousmane Sonko, parce que ñooñu seeni xol ñoo set. Bassirou Diomaye Faye, boo ko nee jàkk, maanaam jëlal ab photom rek nga def ko fa d'écran, maanaam sa téléphone, ni ko jàkk, maanaam image bi xool ko ba xam yow dina am loo yëg. Bu fekkee yëgoo dara sa diggante ak sa borom rek, maanaam yow war ngaa xoolaat sa bopp. Maanaam jàkk rek, ne ko jàkk rek, maanaam xool ko, yërmande kese ngay gis ci moom. Te da ngay gis ni kii ni ku am yéene pour liggéey la. Te maanaam da ngay xam ni kii ni yéene wut kenn wala yéene wut dara lu ñaaw ci biirub xolam. Kon nit ku baaxee noonu suñu borom nag, kaay ma xam la, maanaam nit ki li nga sóor dongo nga yekk, loolu la wolof di wax. Bassirou Diomaye Faye, li ci xolam dong la ko Yàlla faye. Man nag féetewoo ma ci fenn lu dul maanaam di sax si di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko, ku koy xaar tamit Yàlla nga xàddi.
Général Moussa Fall ñu wàcce ko, kii di procureur ki nga xamante ni bi te mooy sëñ Bassirou Guèye, dégg nga ko ba ci démb li mu wax bi mu ne son excellence président Bassirou Diomaye Faye sàkku na ci man ma leeral wala ma génneel rapport. Loolu lan la la def?
Waa, xam nga man ñoom position yi ñu taxawee, su fekkoon man maa fi taxawee, man maay def rapport dem yóbbu. Maanaam nit da ngay setal sa bopp. Maanaam bu gor ñi nekkee si yow di la ŋànk naan yaa def lii, yaa def nangam, yaa def nangam, maanaam dafay mat yow, même yow buñ la woowut sax, amal sa mat goo xam ne ngir setal sa bopp, setal sa famille, ndax sa jëmmi bopp maanaam da ngay am ñu soqi ko si yow, ñoo xam ne ñi ngi génn si mbedd mi, ñu leen di xoolee yenn bët yi. Pour nga seetal ñooñu, setal sa bopp nag, defal sa rapport, maanaam dem yóbbu jébbal sa bopp, ñu saytu la. Bu ñu gisut si yow dara loo xam ne xañ na waroon nag liñ doon yaakaar si yow, bu boobaa ñu seetal la si kanamu askan wi, nga nekk si jàmm. Waaye nag maanaam ñu baree bare, Ahmadou Bamba, buñ leen xoolee jàpp leen, ndax dañoo jàpp ni yëf yi du jeex, te nguurug suñu borom képp moo du jeex.
Dañoo jàppoon ne yëf yi du jeex.
Dañoo jàpp ne yëf yi du jeex, te ni mu jeexee tamit daf leen a bett torop, mbetteel daf seen am.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Maanaam parewun woon pour jamono bii nii, ñu si bari ay lépp lañ ko tegoon. Basiiru tamit su toogee bëgg ni maanaam dafay liggéey wala maanaam dafay jubal, te askanu Sénégal maanaam xam ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal seen alal, ñu teg ci seen bët. Basiiru toog bàyyi loolu mu sedd, sénégalais ko njëkk a mere. Ndax parti bi nga xam ne moo fal président Bassirou di Pastef, ñoom procès lañ yor. Maanaam seen procès tamit maanaam dañu woon li ñëpp bokk ñëpp jot si. Kon maanaam tey bu ñu gisee kenn koo xam ne maanaam mën nañ ni kii nii kat alalu réew mi la yor, maanaam tëdd si. Bassirou nga xam ne maanaam biñ koy xeexal, li ñu metti woon mooy dañoo gis ne alalu réew mi dafa féete côté, maanaam li ñëpp bokk ak ñëpp jotuñu si. Fii kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Maanaam kii day yor ay milliards ba noppi, maanaam kii yor ay millions, kii yor ay milliards not ki yor ay millions nangu alalam boole si kii te du mujj fenn. Léegi nag moom bu toogee, yow gis nga fi ñu baree bari ñoo xam ne dañu xëy xëy suba tëdd seen suuf, wala ñu xëy xëy fekk leen seen kër goo xam ne këru ndond la, maanaam nangu ko teg ci loxo. Ñoo la dàq jël avocat, ñoo la dàq yéeg ak wàcc seeni appel fa mu jote, yow doo fa jote. Mos naay seetaan benn soxna bu nekk France koo xam dafa woote woon ci télé bi, mu ni moom bàyyi na Sénégal, même bu faatoo sax nañ ko suul France. Lu ko waral, dafa jënd terrain, tabax ko ba mu des ba war a kuule, xaalisam daa jeex, mu ne xaaral ma delluwaat daw liggéey, lu ma amaat maam ñëw kuule ko. Toog ba mu yàgg, ba mu amee xaalis ba ñëw Sénégal, fekk ñu kuule këram ba defar ko dëkk fa. Mu dem si ànd ak moom dem si yoon, ñu naan ko tey suba di leen jox ay délai yàgg, ñuy ñëw di taxaw. Mujj maanaam fa mu liggéey ñoo ko woo ne ko dat sàngam soo ñibbisiwul sa poste da nga koy ñàkk. Mu nar a ñàkk fii un, ñàkk fee deux. Mu jaral ko maanaam moom mu ni Comme bii nii wóoruma ba xam naa si jot, te bee tamit moo ko ñàkkee du baax, naa bàyyi kon bii nii dem continuer sama liggéey. Léegi loolu ba kañ? Ñaata nit a fi nekk maanaam yoo xam ne ñimewuñoo noyyi? Fa kullu man nasara fi dunya bi la tafakkurin fa huwa biha xat ku bi la. Adduna sooy xool te doo xalam wala doo xalaat rek, ña nekk Rëbës la tane, ndax waa Rëbës ña ngay xalaat de, ña ngay naan kafe di xalaat, di jàng xasida, di durus, ñay wasifa di wasifa. Yow nga nekk fii nii ñimewoo sax siggi, ñimewoo sax wax ki nga doon, ñimewoo sax maanaam li nga moom, ñimewoo ko sax fësal, ndax su ma ko fësalee diw mën na see taq wala diw mën na koo nangu. Loolu ba kañ?
Alors sëñ Bassirou Diène, yow de yaa ñu waxoon fii nañu Mame Mbaye Niang dama ko gis ci ay tolof tolof, te li mu nekkee tôt ou tard dina ko rëccu. Loolu yëpp ci wàllu seet nga ko tegoon, parce que itam ci wàllu xam-xamu baatin Yàlla may na ni lépp seet di nga ko gis. Tey dox nañu ba egsi ci mel ni wax jooju bi nga koy wax ci Mame Mbaye Niang ci wàllu seet nga ko gis, parce que itam da ngay tëdd ñu di la wan.
Mame Mbaye Niang dana nekk maanaam si ay xat-xat, ndax Mame Mbaye Niang Yàlla da ko boole woon ci pouvoir, Yàlla da ko joxoon doole mu bëgg koo xeexe. Yàlla nag wëlbati ko, maanaam mu tooñ ci jamono bi mu am doole, maanaam dafa tooñ, maanaam attaqué, tuumaal. Léegi li nga tuuma noonu nag maanaam weesuwul leeral gi ba tey weesuwul de. Maanaam dañ lay woo nga ñëw ni la li nga waxoon yaa ko wax, nga ne waaw, ñun la waaw, léegi maanaam nan toog ñu leeral ko. Léegi nag buñ ko leeralee ne maanaam ba noppi, yow ci sa jëmmi bopp bu fekkee maanaam lii nga wax ni mooy dëgg, moo set ki nga xam ne maanaam moo la tuumaaloon, maanaam kookee ñu téye ko daan ko diwkat lim la waxal dëgg la, maanaam daal toppi kooka. Waaye moom ci jëmmi boppam li ci kanamam daa neexut. Wax naa la ko, waxati la ko. Moom damaa gis maanaam mu nekk ci guddi gu bët setagut. Yéenewu ma ko nag, ndax man duma yéene kenn lu ñaaw. Waxuma ko tamit mu jug maanaam dem wuti ay ñaan wala dara wala dara, jaru ko sax, ndax moom moo def. Moom bu tëddee xalaat dana xam bu baax a baax, jarut sax wuti ay ñaan. Moom yàgg-yàgg moom mi ngi dugg ci ak lëndëm gu may gis.
Alors en tout cas yow yaa ñu doon wax lu mel noonu lu ci bari, mu mel ni itam tey sëriñ bi, yow yaay sëriñ bi ma njëkk a wax ci àdduna ne Ousmane Sonko mii day dina nekk président. Allah kul al wax ci ay mbir yu kéemaane. Mu mel ni ci wàllu seet itam am nga ci façon baatin boo xamante ni bi suñu borom yow képp la ko jagleel. Est-ce que mën naa xam tey li lay wan ngay seet, sëñ Bassirou Diène, fan nga jëlee loolu?
Waa xam nga seet, maanaam seet ak gis daa bokkut, maanaam ndax seet dafa bari ay façon seet yu am. Téléphone bii ni sa téléphone bi si Ahmadou Bamba, su ma xamee sa date de naissance mën naa la see seetal, mën naa yor téléphone bi nii di waxtaan ak yow te du yàq dara si li may seet. Mën naa lay wax maanaam ba di la wax maanaam jamono ba ngay gane jamono la xewoon sa bis ba sax mën naa génn. Maanaam jamono bi nga xam ne nit ki mi ngi gane jamono, soo xamee date de naissance am la xewoon sa bis ba, jamono boobu waxtu boobu dafa tàngoon wala dafa seddoon, dafa ngelawoon, waxtu nawet la woon, waxtu noor la woon, yooyu yëpp da nga koy mën a xam si chiffre. Te xam-xam bi koy jàngale mooy xilmul nujuum, maanaam si wàllu ay chiffre. Médecins yi tamit ñu ngi si sukkandiku di xam température nit ki dafa yéeg, dafa wàcc, tension bi nangam nangam. Moo de si ay chiffres lañ koy xamee. Si ay chiffres yooyu tamit mën nga si sukkandiku maanaam di jàkkaarloog nit ñi ba wax loo xam ne moom si jëmmi boppam dafay tiit. De pourtant seet la goo xam ne bokkut sax si seetu baatin gi, maanaam si seetu baatin, seetu saayir la rek.
Ok, loolu moo ma jaaxal.
Waaw, goo xam ne
seetal nit ki il faut nga xam date de naissance am.
Waaw, ma ay façon la.
Ay façon la.
Maanaam turu nit ki mën naa ko see seetal, turam ak yaay mën naa ko see seetal, mais man seet gi may def damay xool sa dëkkub cosaan, ndax damay jëfandikoo ramla, di jëfandikoo maanaam nujum, di jëfandikoo maanaam ayatul alquran pour man laa xamal li nga xam ne weesu na. Damay jëfandikoo sax turu jinne si wàllu seet, mais turu jinne liy ñëw rek la lay xibaar. Waaw, moom liy xew démb da koy fàtte, comme li nga dund jafe-jafe yi passé, wala li nga dund lu neex, wala li nga passé di ragal mu ñëwaat sa kanam, moom yooyu moom da koy fàtte.
Da koy fàtte.
Waaw, Ndax bu loolu moom si jinne leen sukkandiku, mais si kanam rek lay xam moom.
Lépp luy ñëw ci kanam dana koy wax.
Waaw, da koy xam, waaw.
Bu dee wàllu voyage, bu dee wàllu sëy.
Bu dee wàllu voyage, wàllu sëy, wàllu kër gi ngay sanc, oto bi ngay waaj a dugg, maanaam nangam nangam, liy ñëw sa kanam lépp la lay xibaar. Waaye la nga def démb, la nga añee démb sax du feeñ seet gi. Léegi am na tamit beneen seet bu ñu wax ram la. Borom xam-xam yi nee nan maanaam Yàlla wàccoon na ko si Idrissa alayhi salaam. Boo jàngee téere borom xam-xam bu mag nett mi ngi koy jàngale si ab téere muy Abdul Fatahi Atuqi, mi ngi koy jàngale si ab téereem, mi ngi koy jàngale si téereem bu ñuy wax man baxul usuli. Ma ngay wax naan ma nga fay jàngale seetuk ram la. Nit ki naka ngay mën a seete tey bu Bàmba nekkoon Amérique, nga mën a toog fii nii tomb si suuf boo ko ñu Bàmba yow maanaam garab yi wër sa kër gi nag, maanaam bu boobaa daf koy jaaxal. Am na si koo xam ne benn sëriñ boo xam daan naa gis mu daan si jommal ay nit, maanaam na day seetal nit ba ne ko yére bi nga sol yére sàngam la. Loolu ramlu daf koy def, waaye pour nga xam ko faaw nga dégg tamit maanaam xilmu nujoom, maanaam faaw nga maîtrise maanaam xam-xamu biddiw. Si ngay sukkandiku maanaam ba xamal nit ki ne ko yére sàngam de boo ko solee di wuti sàngam, li ngay wuti da nga koy am. Ndax nit ki danay wuti dara, yére bi mu sol dong mën na koo tëj. Nit ki danay wuti dara, dàll yi mu sol maanaam bu ko solee wuti du am mukk. Nit ki danay wuti dara, maanaam peñe ni façon ni mu peñee boppam donc mën na koy wuti maanaam mu échec. Léegi loolu nag si xilmu raml nit ki mën nga si sukkandiku maanaam di ko si seetal ba wax ko li nga xam ne moo gën si moom, mooy li mu war di saraxe, maanaam bis bi mu war di commencer, bis bi mu war di tukki, bis bi mu war di watu, bis boo xam si la war sax di dagg ay VM, si bis boo xam ne tamit maanaam si la war di tàmbali ay mbiram. Loolu si raml boo demee si man baxul usuli bu Abdul Fatah Atuqi yi ma ngi ko fay jàngale. Jërëjëf.
Alors kon façon seet yi bari na, sëñ Bassirou Dieng, et puis seet doo ci yàgg ak kenn. Seet moom gis naa ni tu es le marabout boo xam ne doo ci tardeel kenn, ku la woo da nga koy daal di seetal.
Waaw, ku ma woo mën naa lay seetal. Bu dee listixaar tamit, maa ngi gis ñu bari di wax naan dañuy listixaar, dañuy listixaar, mais listixaar nit ki mënu koo def fii ak xamul maanaam tafsirul ahlam, mooy maanaam jàng firi gént, téere firi gént yi, comme mën a firi gént, tafsirul ahlam. Tafsirul ahlam am na téere yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy bind, ñenn si ñi nekk si dëkk bi si ay gox-goxaan. Ku ñu wax Mouhamadul Fadal bind na si ay téere yu doy waar sax, yoo xam ne maanaam tafsirul ahlam lay jànge. Léegi nag nit ki bu fekkee dafa ni dafay listixaar te mënut firi gént, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee si muxtaarul hadis yi saxal na fa ni maanaam jullit bu nekk lépp lu muy dugg mën na koo listixaar, maanaam comme gëstu, mën nay defal listixaar sax boppam. Nit ku nekk mën nay listixaaral boppam lenn si ay rakka yooyu julli, wala lenn si ay aaye alquran yooyu jëfandikoo, wala lenn maanaam si turu Yàlla yooyu jëfandikoo. Te yaa masara suban xiftu xajal fa xajuma taxaluma xala xamal. Sëriñ Tuuba dafa wax ne maanaam lépp looy dugg te ragal si gàcc ëllëg na nga si jiital ak xam. Kon ñun foofu fi leen sukkandikoo, ñun lépp lu ñu def te ragal maanaam ëllëg gàcce fekk ñu si, dañ si jiital ak xam, mooy lu ñu dugg ak lu ñu def ak lu ñu nàngam. Soxna tamit nit bu si dugg da ko war a xool. Jigéen ki ngay ngoro nii nii dong war ngaa mën a xam, maanaam bu fekkee lu baax la ngoro gi dong, yow sa jëm bopp da nga si yëg sa bopp. Ndax am na borom xam-xam yu bind ni jigéen a am wërsëg waaye góor amul wërsëg. Am na borom xam-xam yu ko bind ni maanaam góor wërsëgam dëgg bala ma koy jot maanaam faaw mu am jigéen, waaye ban jigéen la war a am?
Am na jigéen yoo xam ne boo leen di ngoro sa wërsëg day yokk.
Sa wërsëg day yokk. Tey mën naa la xoolal tur ban la tur sàngam de Ahmadou Bamba yaa ngi wuti dara, tur sàngam bii nii bala ngay dem yëkkatil 5000 francs nga may ko, bett ko, fexeel ma kontaan. Balaa def 3 fan somb mag dugg sa téléphone loo xam daf lay bett. Moo tax mag ñi bu njëkk daawuñ jël dépasse di ko joxee ndoo maanaam weer, dañ laan ko fanaanoo seen poos yi, suñu xëyee daal di koy génne jox seen soxna ne ko am demal marché. Maanaam day mujj maanaam loola noonu mu naan ko am demal marché, te génnu kër gi moom mag mi de, waaye balaa ngoon a keneen dikk ne ko am sa dépasse suba. Maanaam ñu bari noonu lan laan def di joxe noonu maanaam seeni dépasse di ko téye di ko fanaanoo, bu ñu xëyee ni ko am yow demal marché.
Jigéen ji nga war a àndal dëgg, soo ko nee am, maanaam suñu borom ni la am, ndax dafay boole wërsëgam ak sa wërsëg lépp ni la am, maanaam dafay yombal ay mbir.